Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Donc tey la mardi le 10 mars 2026. Fi ñu commencé information mooy porte parole gouvernement bu Iran, ñu naan ko Mohajerani, dafa xam le ni seen noon bii di Israël ak États-Unis dañu yaakaaroon ni daal seen guerre bi ay fan rek lay diiree. Donc mi nga xam le ginnaaw bi ñu attaqué raffinerie pétrole bu Iran, mais daal li mu xam ne mooy que ni lu jëm si wàllu pétrole, denc nañ si loo xamante mën nañ si utiliser lu tollook at. Donc nee na lu jëm si marché bi, ñoom ñoo ngi koy gérer si moyen subsistance ak peuple iranien. Donc nee na gouvernement bi jël na ay mesures lu jëm si wàllu pression économie bi ak différents yoo xamante ni daal population bi ñoo ngi koy utiliser, surtout entreprise yi yor wàllu commerce. Aussi tamit lu jëm si wàllu approvisionnement marchandise, nee na ñoom waa Iran préparé woon nañ ko bu yàgg, am nañ teg nañu benn disposition boo xamante ni daal dina régler problème yooyu. Nee na guerre bi nag actuellement nii ni ñoo ngi si circonstances yoo xamante ni yu ba bafoué la, mais ñoom daal ñoo ngi si guerre bi ba keroog mbir mi di lijjantiku. Moom porte parole bu Iran démb la doon amal jàkkaarloog taskatu xibaar yi. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Mousavi dafa xam le ni Iran annoncé na ni yàq na centrale communication satellite bu Iran bi nga xamante mi ngi woon fële sa Tel Aviv si Sde Misa. Donc centrale bi nag moom principalement ñi ko doon utiliser mooy base aérien yu israélien yi, maanaam ay avion chasse yeeg yooyu si lañ daan déggante ak ñoom. Donc ñoom nee na yàq nañ ko, ñoom waa Iran, ginnaaw ba ñu fa dóoree ay drone. Donc le fait que nag Iran dem ba drone yi àgg ba biir Israël, nga xam ne kon léegi système de défense Israël mi ngi commencé faible bu baax a baax a baax. Donc moom Mousavi nee na actuellement nii annoncé nañ ni daal ñoo ngi amal, nee na actuellement nii ñoo ngi amal ay missiles yi nga xamante ni ñoo ngi koy dóor, mi ngi chargé lu tolloog une tonne, mooy missile yi nga xamante ni ñoo ngi koy dóor léegi foofu sa Israël. Bokk na si xibaar yi, moom Trump xamle na publiquement que ni daal ñoom ñoo gagné guerre bi, te actuellement nii nag jot na guerre bi arrêté. Loolu la xamle. Aussi tamit nee na contacté na ak Netanyahu, jot na waxtaan ak moom, ndax actuellement nii daal ñoom comme am na ndam, war na def effort pour guerre bi jeex. Donc nee na dina si coordonné ak Netanyahu. Donc Iran nag ñoom li ñu xam ne mooy que ni dàqunu pour ñu amal cessez-le-feu, mais daal il fallait que mu am ginnaaw médiation Russie ak chinois yi pour mën a jeexal combat bi. Nee na bokk na si li tax Trump woo Poutine. Bu ñu sukkandikoo si presse bi, condition yi nga xamante ni iranien moom lañ teg pour jeexal guerre bi, bokk na si garantie que ni États-Unis du mas a attaqué ti waa Iran. Aussi tamit mbir mi laal na il Liban. Nee na bépp accord boo xamante ni signé woon nañ ko si mbiru Liban, si cessez-le-feu bi, Israël respecté ka. Mooy que ni côté sud bi nga xamante ni waxoon nañ dina fa génn, mu génn fa ba set wecc, ak yeneen mbir yoo xamante ni signé woon nañ ko te état ñoom waa Israël ba léegi respecté wuñu ko, ndaxte saa su ne day amal ay bombardement foofu sa Liban. Donc troisième bi bokk na si bépp waxtaan boo xamante ni doon nañ ko waxtaan ak programme nucléaire ak américains yi. Nee na loolu doot nu ko nangoo doon waxtaanante ak américains yi, ndaxte américains yi dañ leen trahir deux fois. Donc nag nee na ñoom ñi nu bëgg a waxtaanal muy médiation, ñi nu bëgg a waxtaanal daal ñenn la, muy européens yi ak chinois yi. Bu dee si partie internationale, bu dee si côté Moyen-Orient bi nag, Oman lay doon ak Égypte, mooy ñi bokk si région bi. Donc quatrième point bi mooy adhésion totale programme nucléaire pacifique plus programme balistique yu Iran. Donc nee na ñoom loolu dañ ko catégoriquement duñ ko mas, duñ ko waxtaanee. Nee na loolu tamit bokk na si li nga xamante ni moom la Iran teg. Donc membre démocrate yi nag mooy ñi nga xamante ni Joe Biden moom moo leen jiite. Démocrate yi annoncé nañu sa congrès ba di xam ne ni daal woo nañu secrètement ministre de bi yor wàllu défense Pete Hegseth ak Marco Rubio, moom mi nga xamante ni moom moo jiite département.
Mooy moo jiite département, maanaam ki yor wàllu guerre, maanaam ministre bi yor wàllu guerre bu États-Unis, moom Peter Hegseth, moom Peter Hegseth. Donc neen li tax ñu woo leen mooy que ni dañ leen woo sa congrès ba pour benn procès judiciaire parlementaire du bi yor wàllu guerre. Ñoom ñoo leen fa woo ndax administration Trump bi ne probablement ñoom ñooy responsable pour échec bi guerre bi, échec bi nga xamante ni échec nañ ko, ñoom ñooy responsable, moom Peter Hegseth ak Marco Rubio. Donc ginnaaw dugg nañ ci guerre nag ba échec, neen woo nañ leen ci pet di leen toppe lu jëm si wàllu judiciaire foofu si États-Unis. Te ki ñi amal lool mooy membre parti bi di parti démocrate te Joe Biden jiite woon ko, ñoom ñoo leen fa woo. Donc administration Trump bi nag, ñoom probablement ñoom ñooy, nee na Trump ak Netanyahu déclaré, ñoom li ñu xamle woon mooy que ni seen bëgg-bëgg mooy renverser régime bu Iran, éliminer programme nucléaire yu Iran, éliminer programme missile balistique yu Iran, installé fa benn régime boo xamante pro Israël lay doon. Loolu moo nekkoon seen objectif, mais daal dafa mel na li ñu bëggoon mujj la am. Donc condition yi nga xamante ni Iran teg na ko muy condition yu sacré pour mu ginnaaw bi guide suprême bu bees bi ñëwee, ñu naan ko Mojtaba Khamenei, moom bokk bare na sujet yoo xamante ni daal adressé na ko ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu waxtaan bi léegi, muy Russie ak Chine ak France. Ba tey bokk na ci xibaar yi, information bi jëm temps yëpp doon circuler, mais dama si am woon lu ma leer, moo tax maa ngi soog a gis journal bi affiché ko. Maa ngi soog a gis comme fi may sukkandikoo pour joxe information, maa ngi leen di soog a gis ñu jàllale ko. Te ñoom li ma jaaxal mooy que ni dañ ni rey nañ ko tey, muy général Tomer Bar, commandant armée de l'air Israël. Dañu xam le ni rey nañ ko tey jii si ay frappe iranien. Donc loolu la média bi xamle. Donc comme ni nga koy xamle, ñun ay information rek la nii, maanaam dañuy jëli di indi pour rek tey buñ demee ba gis loo xamante ni lu wuute la, ngeen xam ne noonu lañ ko jotee, ndax wàllu information moo demee noonu. Moo tax yenn information yu bëri su ma ko gi nit ñi, information yu bëri ñuy laam-laamee ak yooyu, du ma ko ñemee joxe, damay bàyyi ba gën si am lu leer soo koy joxe, ndaxte mbirum tasukaay xibaar moo doy waar, dafay bare ay fake news ak yu ni mel. Ba tey bokk na si xibaar yi, ba si xibaar bi doon circuler mooy donc selon Scott Ritter, dafa xam ne ni moom ancien inspecteur national bu États-Unis, bu Nations Unies la woon. Moom Scott Ritter, ancien inspecteur bu Nations Unies la woon, mu jëm si wàllu matière de armement. Donc neen Iran frappé na résidence bu Netanyahu. Nee na ñoom kam fa fekk nag mooy frère am, mais waxul que ni dee na wala deewul. Mais lu jëm si wàllu dëggal na ni këru Ben Xafir visé na ko ba amal fa ay frappe, ba Ben Xafir jëlee na si ay gaañu gaañu yu metti. Donc am na information yu génn di xam le ni daal Ben Xafir dafa faatu, mais Scott Ritter li mu xamle mooy que ni Ben Xafir ay gaañu gaañu yu metti la si jëlee. Ba tey bokk na si xibaar yi, Moustapha Niang, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal aussi Mor, maa ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal aussi sëñ Abdou Sylla, di jaajëfal aussi tamit Mame Babacar Niang, di jaajëfal aussi Baye Niass. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si topp bi. Donc moom benn bu nu sukkandikoo benn source boo xamante ni si Al Jazeera, dafa xam ne ni daal analyse kat bi di Russ Harrison, moom li mu xamle, moom mi ngi si benn institut la nekk, xamle na ni daal guerre bi bu teelee jeex, loolu dafay wane faiblesse su États-Unis ak Israël sa guerre bi, te dinañu ñëw attaqué waat beneen yoon. Maanaam pour le moment nii ñoom dañu faible. Bu fekkee ne Iran dafa arrêté guerre bi nag, ñoom dinañ ñëwaat. Donc li tax nag te Téhéran bëgg a prolonger conflit bi, li ko waral mooy que ni daal dafa bëgg mu amal benn signification, maanaam actuellement nii.
Li muy signifié que ni moom moo ëpp avantage actuellement ni, malgré que souffrance bi moom si ñoom ñëpp lay feeñ. Loolu la analyse kat bi di Rose Horizon xamle. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Effie Defrin, porte-parole bu armée bu occupation Israël, ñoom moom actuellement nii si souterrain bi la nekk nii, si làqukaayam, si jamono ji nga xamante ni si sirène yi ñoo ngi alerte aérien bu foofu sa Tel Aviv. Moo waral mu daw làqatu nii si biir bunkeram pour am sécurité. Donc moom mi tamit annoncé woon nañ que ni faatu na, mais journal bi li mu wane nii daal comme si que liñ doon wax amul. Ba tey bokk na si xibaar yi, Allah miséricordieux, très miséricordieux. Ki ñi xam ne loolu mooy force gardien de la révolution islamique bu Iran. Ñoom ñi nga xamante ñoom ñoo nekk si première ligne bi, ñoo xamle li ni mel, ndaxte ay fan ngi nii ñoo ngi dégg Trump di xamle woon ni dañuy am option attaque. Nee na ay fan ngi nii ñoom ñoo ngi koy dégg, mooy attaque terrestre. Loolu ñu xamle, te nee na ñoom ay année ngi nii ñoo ngi leen di préparer ba tey, ba actuellement nii nag, comme ay at ngi nii ñoo ngi leen doon préparer ba fan yii nii ñuy déglu mel noonu. Nee na ñoom pare nañu à 100% pour jàkkaarloog Américains yi si seen suuf, ndaxte ñoom actuellement nii pare nañu pour lépp, ndaxte ñoom pare nañu pour ñu suul leen seen biir suuf boobu di Iran. Donc nee na dang actuellement nii pare nañu pour verser divine courant. Actuellement nii aussi tamit nee na ñoo ngi concentré seen logique bii di jihad divine, nga xamante ni lu leen neex lay doon, surtout defal ko pour peuple musulman yi si àdduna bi yëpp. Nee na loolu moom moo nekk seen mbir, maanaam li leen tax a jóg daal mooy jihaad. Jihaad bi nag da nga koy def pour Alxuraan, def ko aussi tamit pour peuple musulman yi. Donc xam aussi, donc xam naa ni fii laay yemale xibaar yi, ndax dañu nekk si yeneen mbir. Donc xam naa ba guddi incha Allah ñëwaat ak yéen si yeneen xibaar. Di leen wax ni yal na Yàlla may kenn dul jàmm ba guddi incha Allah.
Asalaamaaleykum Guro SM, siyaar naa leen, nuyu leen lu bëri. Israël de xam naa ne jamono bi seen xeex bi soxla uñ si dara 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 dara. Soldaaru jigéen yi daal, ñi daal xam naa ne léegi moom na jeex rek lañ gis, na jeex rek. Ah, comme que ay tooñ kan ngeen moom, li ngeen fi góob rek gar ko, noonu la. Xam naa ne daal jàpp ngeen ko waa Gasa dëbb dëbb seen tabax yi ba mokk rub, waaye léegi daal Hezbollah dëbb na leen ba ngeen mokk rub. Wallaay Hezbollah sama man Iran moom du bàyyi dara.
Asalaamaaleykum SM Info, maa leen di siyaar, di leen joxaat seen wàccuwaay te ñaan suñu kàddu fekk leen si jàmm. Sëñ bi, man de kontaane ko man, xam nga lan laay kontaane? Amérique seen palais bi na daanu, palais bi na daanu, seen palais bi na daanu. Netanyahu xawma na dee, Trump tamit mu dee. Ñaar yooyu daal sëñ bi buñ deewee rek mu neex wallaay. Maanaam ñii dañoo war a utiliser nag ay nucléaire si kaw Amérique. Billaay dégg naa ñu naan Trump daa bëgg cessez-le-feu. Buñ ko may de, buñ ko may de. Waaw, buñ ko may de, nañ dal si kawam ba mu xam ne maanaam lim doon wane toolu am nañu ko denc ba lim doon jaay am nañu ko am dencoon ko, dañ koo faalewul. Nañ ko wan na ko maanaam carrément tooloo yi si dee deewee.
Asalaamaaleykum SM Info International, ñu leen di nuyu, di leen siyaar. Moustapha, ñu lay siyaar baax, siyaar Guèye, siyaar gaay yëpp rek. Moustapha, Israël mënul tenir guerre, mënul tenir guerre bu yàgg. Israël lim man mooy tooñ dem. Israël ak diggam ak Iran mënul tenir, mënu ko tenir guerre bu yàgg, guerre bi mënul yàgg. Même mais mook Hezbollah guerre bi mënul yàgg. Gis nga mook Hezbollah guerre bu njëkk bi, tubaab yi ñoo ñëw taxaw gaaw woote cessez-le-feu, tegal Hezbollah ay pièces, xam nga, teg fa waa ONU, xam nga, fexe ba corrompre waa Liban état bi. Gis nga ko, Israël continué waat di def ay tooñam yooyu, di defaat ay tooñam yooyu. Mais bu dee guerre face à face, ñoom mënuñu guerre bu yàgg.
Mënuñu tenir guerre bu yàgg de. Israël kay, gars yi dañu war a def opération terrestre rek, raaf ko benn yoon. Waaw, mais yeneen dëkk yooyu moom, ay Jordanie yooyu moom, ñooñu moom kenn xamul ay góor lañ, kenn xamul luñ doon. Waaw, mi ngi noonu. Waaye daal Israël daal, lii moom baax na ci ñoom. Dañuy yàq suuf si rek, comme dañuy yàq suuf si. Dama gëm ne nag occidentaux yi moom duñ mën a muñ li ñuy def Israël. Xam naa dañ ci dugg, ñu ngi commencé sax, waaye dañ ci gën a dugg moom. Diggante Israël ak Liban moom, occidentaux yi xam naa ñu ngi ci, parce que ñu ngi ci mer Méditerranée bi, te mer Méditerranée bi ak Liban benn la. Waaw, dama xamul nag gars yi dinañ leen mën a détecter ba xam ñi ngi ci guerre bi wala déet.
Waaw, kilifa gi, siyaar naa la, joxaat wàcc, waaye si noonu ak lépp jaam. Ah, bu doon maa ñoom daa xam naa ne tubaab bi bu ñu fa jaaree di ñaan cessez-le-feu, du ma leen sax déglu. Waaw, ndax ñi ay noonu lañ, dañoo tooñ ba pare bëgg buñ si génnee noonu noonu rek day yomb, nañu rayanteeg moom rek.
Waaw Guèye, maa lay ziar. Ñii ay sayaatin lañ, ñii dañoo bëgg a taal adduna bi, dañuy jaxase adduna bi, parce que ñoom xam nañ ne du ñoom seul, mais ñoom ñooy def li ñuy def ba pare dugal ci ñeneen ñi. Ñoom intention boobu la ñu am, intention taal guerre mondiale moom lañ am, comme intention bi Zelensky bële amoon moom lañ am. Ay saytaane lañ de. Xoolal guerre Liban Israël bii passé, Israël dañoo mujjoon seen habitat yi dëkk foofu yëpp dañoo mujjoon daw. Ñi nekk frontière Liban yëpp dañoo dawoon ba ci Golan yi, gars yi di fa dóor ay bombardement yu waaw yu intense. Mais gis nga tubaab yi commencé ñëw, États-Unis ñëw, France, ñoom ñëpp ñu ñëw, xam nga, fexe ba corrompre gouvernement bu Liban, xam nga, wax a wax ba andi fa benn cessez-le-feu boo xam ne nii tour la rek. Israël chaque jour muy violé, di dóor ay nit, di tirer fii, xam nga, mi ngi noonu. Ay saytaane lañ de.
Waaw, salaamaaleykum. Ñu leen nuyu baax di leen ziar. Man de xam naa ne waa Iran de bu ñàkk fayda ba nangu Trump cessez-le-feu bii, bu ko nangoo, su fekkee dañ koo bëgg ñoom bañ nangu ko moment ñu toll nii, wallaay gars yi dañ leen di bettaar rek, jékki-jékki bett leen la ñu rey seen ponkal yëpp, ndax loolu la ñuy def. Guerre du na leen def, jékki-jékki ñëw am fuñ jaar, dugg dugg, génn naa dikk na, waaw, cessez-le-feu, guerre bi jeex na. Jékki-jékki déclenché guerre bi, bett leen, rey rey xam nañ. Léegi nag su fekkee ne nangu nañ loolu mu amaat si lu condition yi dëgër, wallahi dañ leen songaat rek. Te même buñ ko amee sax, même cessez-le-feu bu amee sax, Iran moom na déclaré na am na nucléaire. Wallahi na déclaré na am na nucléaire, ñu mën ko may jàmm. Comme loolu moo tax mu am jàmm, na ko def, déclaré nucléaire am bi, comme moo tax mu am jàmm. Ko mu amul nucléaire leen song, te déclaré nucléaire am bi.
Xam nga li ñuy wax naan picc mu lakk day bëgg moroom, loolu moo dal Israël, dal Amérique. Amérique fi mu toll nii fii affaire yi agsi sax bett na ko moom fii, moo Israël ñoom ñaar ñëpp bett affaire bett na leen. Jàppoon nañ ne maanaam te yeneen réew yi tamit liñ wax fekkee ne dëgg la si ñoom, comme tey jii Amérique bañ leen a tiim di jaar foofu ak affaire yooyu noonu. Ah, loolu de moom bu dee am na moom, wax dëgg fa Yàlla moom, macha Allah, waaw.
Ah, adduna bi de doomu aadama yi ñoo ko yàq, ñoo ko yàq. Saharal fasaada fil barri wal bahri bima kasabat aydi naasi li yusuqu ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un. Léegi nag loolu ñu fàggu noonu, Israël ñoom ci lañ commencé da jot yàq googu ñu yàq suuf si. Loolu ñu fàggu ci ay ñaawteef, ci yàq gu ñu yàq suuf si, ñoom ñu ngi jot seen wàll, donte ne sax ñëpp ciy jot seen wàll, mais lu la waay wàll ëppale la ca, ni ko Wolof Njaay di waxee.
Israël moom ci suba si maa ngi jot benn information, ñu ne benn xafir dee na. Ma ne ko waaw, lépp les Netanyahu topp te Israël lenn rek moo tax fu mu toll nii nit ñi xaw a am jàmm, xaw a am jàmm moo Netanyahu jógee. Bu dee woon yaakaar naa ne mbir dana ngeen foog ne bu dee woon mbir du saafara, ñoom ñu ragal li ñu ragal arrêté guerre bi, wala ñoom boog ñoom di bàyyi seen yëfi banditisme yi ñu nekkee. Waaw, Iran moom li ñu mën a def mooy Israël moom nañ ko raaf, Israël moom nañ ko raaf, nañ ko def doom rek. Yàlla def na Hezbollah moom mu ngi ci côté bi di yëngal. Waaw, gars yi ngi bombardé fii, Israël di yëngal kii, Hezbollah di yëngal fii. Xam naa ñaari gejam moom su àndee daanaka moo see topp, ñaari di la gejam yàgg da ngay daanu de.
Xam nga jikkoy kii golo, jikkoy golo moom la Israël yor, jikkoy golo moom la yor. Moo tax cessez-le-feu bi wallaay jërul am. Nañ ko bombardé ba mu raaf, moom na raaf spécial, na raaf, moom na raaf carrément.
Asalaamaaleykum waa SMF, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, yéen ci jàmm. Yàlla na kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm, di ñaanal way dawle yi, Yàlla saxal yërmande, njéggal ak ngërëm, te xëy ñu ci boppam, def ñu dëgg dëgg jaamam yi ko topp te rafetal ko, te Yàlla ñu ko nangul, fu leen ñu ko làqal ñu ko yàq yëgut suñuy jëf yëpp rek. Waaw, lii de moom vraiment sedd na xol daal. Nga ko daan gis say moroom julli mu la metti, tey nga gis ko fi ñu leen ko daan teg moom muy nuruk fayu. Ah, alhamdulillah. Nag Yàlla na Yàlla xet dolli yokk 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 ba buñ ci jógee dootuñu mën a te teg kenn lenn, ba kuñ ko teg rek ci sens nga mën koo fekk. Yàlla am na ko, Yàlla na ko def. Ñu nuyu di saare mbokk kër gi yëpp rek, bàyyi wuñ kenn. Dañoo mën a tooñ quoi, nii moom kuy tooñ rek ñoom ngay jàppale. Ñu ci bari dañu war a xam ne nag Israël réewu jullit kii, comment dirais-je, Iran réewu jullit la. Daf ci am yoo xam ne nii da ko dul sañ a teg nit ku dirigé wu. Mooy tax jamono bu nekk mu di leen teg yenn pression yi nga xam ne dina tax ñiy jëf-jëf jooju bu ëllëgee dootu ngi def, parce que Amérique ay président jaar nañ fa de, mais am na yoo xam ne ñimewuñ ko woon, sañuñ ko woon. Waaye ku dofee nii nag moom moo leen di andi fii ñu ne. Te am loo xamante ni nii maanaam saa yoo ko tegam réew, sanction lay doon ci ñoom, nga xam ne population bi bu ëllëgee duñ la fal. Surtout de bu dee fu mel ne Amérique moom, seen population yi fal daanaka mooy loolu. Ñoom dañuy xool ki ñuy fal ban dégâts leen mën a andi. Waaw, ah, seen kilifa yooyu ak moom mi koy dirigé benn lañ de. Waaw, matti efa fi neer.
Waaw, sëriñ Ablaye, mais Netanyahu, man li ma jaaxal, depuis bañ waxee rey nañ ko ba léegi, man dama ko gisaatul, gisaatuma comme benn xafir ni mu doon def di dem ci terrain bi, xam nga, di xool, di visite ak yooyu. Netanyahu gëj naa ko gis bu yàgg de, ay vidéo mi yàgg rek lay gis. Waaw, en tout cas daal, waaw, ah, ñoom de cessez-le-feu moom, xam naa moom bu amee dañuy dem wutiwaat doole rek, dañuy dem wutiwaat doole rek. Seen ordre mondial boobu daal moo échec te gëmuñu Yàlla, nungooguñ ko. Mais xam naa ne buñ jógee fii moom, ah, bala ñoo songaat Iran moom dinañ ko xoolaat bu baax, bala ñoo tooñaat yaakaar naa dinañ ko xoolaat bu baax de. Israël moom dañuy dem wutiwaat doole, parce que Israël du dëkk bi quoi, mais Israël mooy lobby yu mag yi nekk ci àdduna bi, yor koom mi. Ñoom bu guerre bi jeexee ñooy tabaxaat Israël, ñooy jëndaat ay armement. Waaw, mais Israël nekkul dëkk bu mag boo xam ne mën na résister.
Xam nga maanaam cessez-le-feu, gis nga am noon du bàyyi, am noon du bàyyi de. Yàlla xam na ko fi mu toll nii cessez-le-feu boobu ñuy wax noonu, gis bu Iran amee ak yërmande tuuti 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 lu toll ne dee deewee ba may leen ko, li ñuy def mooy dañuy jéem a sàkket seen kii bi, dañuy jéem a sàkket pour jéem a xool seen ponkal yi fu ñu nekk, ñu wàccee leen. Nga xam ne dañuy jékki-jékki rek dal seen kaw. Mën nañoo bàyyi bañ benn instant, bañ toog un an wala 2 ans yoo xamante ni maanaam dañ ne cessez-le-feu, benn yoon rek la ñuy jéem a lijjanti bombe boo xam ne da leen di exploiter ñoom spécial.
Waaw sëriñ bi, xanaa xamoo ne mën naa am problème sax ñu koy nëbbu. Benn mën na def blessure métti wala mu dee sax ñu koy nëbbu, mën na nekk di ndax lu ne xañ ndax ragal nañ ne mën naa am buñ déclaré ne dee na sax jafe-jafe am seen biir. Waaw, jafe-jafe am seen biir si arme beeg yooyu. Mais yaakaar naa ne xam naa moom bu deewal am na problème, benn am na blessure métti wala am na muskile boo xam ne nii mënatul wax, wala dugal nañ ko foo xam ne mënatul wax dara pour bañ gars yi identifié ko fu mu nekk ak yooyu. Waaw, waaye daal xam naa daal moom xel tey na ci gars yi naan sama xel tey na si Netanyahu, ndax boobu léegi dégguma sax ay déclaration bu mu def wala lu mu wax wala ñu ne nee na nangam, nee na nangam sax dégguma ko.
Xam nga Amérique da doon wax naan buñ dee tànn njiit, Iran bu dee tànn njiit ñoom da leen di neex. Ah, Donald Trump, xam nga fi mu toll nii dafa tiit, moom si jëmmam sax dafa tiit, ndax xam na ne maanaam kii toog nii dana fayul papaam. Loolu moom mu neex ko ak mu naqari ko, dana fayul papaam. Loolu moom na ko leer nañ, moo xam moom lay rey, moo xam doomam lay rey, waaye moom dana ko rey. Waaw, démb dégg naa si kii si Oustaz Taib Socé, démb bu ñu ko dalalee muy wax naan doom ji xamoon na ne guerre dana am, si la gaaw njëkkante profito jënd pétrole bu bari ak gaz. Xoolal lool.
Siyaar naka yite yi, mbaa yéen a ngi am jàmm? Alhamdulilah, am ngeen tawfiix, alhamdulilah, yéen am jàmm, alhamdulilah. Waaw, guerre bi après nii gëm naa ni cessez-le-feu day am, ndax ñaari wàll yëpp ku ci nekk, même Iran démb wax na ne man moom guerre bi Amérique di ko arrêté, man bu pit man maanaam man maay taxaw arrêté, waaye Amérique moom bëggee guerre bi jeex du ko jeexal, man maay jeexal guerre bi. Iran wax na loolu. Ci bi amit am na ñeneen ñu wax ni daal tamit bu fekkee cessez-le-feu lañ bëgg, waaw, lu mën a nekk la tamit ñu def cessez-le-feu. Waaw, lu mën a nekk la tamit ñu arrêté guerre bi, lu mën a nekk la, loolu Iran wax na loolu. Aussi tamit waa Russie tamit ñoom tamit démb Vladimir Poutine moom woo na Trump appel bu yàgg pendant ay une heure de temps ay quelque daal, waxtaan nañ ci lu bari ci affaire de guerre bi arrêté ak yooyu. Ba am yoo xam ne sax pour njiitu Iran ba nga xamante ne dafa jëloon décision pour ngeen koy ray ak yooyu noonu, bu leen taxaw ne loolu moom du ma ci nangu, dinaa def sama kéemtalaay kàttan lu ma man moom ba ko kenn du ko rey. Waxtaan na ci lu yàgg daal pour xool nu mën a arrêté guerre Iran bi ak kii bi Amérique bi ak Israël bi. Xam nga guerre day dégénéré ca aussi tamit ñi nga xamante ni tamit ñoom ñoo ne téléphone yi nii li am dëgg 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 ñun dañ koo xam à 100%. Li am ci guerre bi dëgg dëgg li am à bu demee ba ay puissance rek dajale nii guerre bi day arrêté, day arrêté rek, dèjà dafa am luy bëgg a xew. Guerre dafa am fu muy yegg foo xamante ne daanaka dafa am luy bëgg a xew ci wàllu yëpp. Parce que Iran tamit dafa am économie am boo xamante ne actuellement moom la yor, te guerre moom arrangé wul benn réew, benn réew warul di guerre parce que guerre dafa metti, guerre dafa metti, guerre dafa metti. Man chaque jour man damay xalaat ni guerre bi métti na. Iran tout le temps mi ngi sànni ay missilam, xam nga, ay stockage am di ci wàññiku, économie am di xaw a di daanu tuuti di daanu, xam nga, loolu lépp dafa metti quoi. Guerre nag am na fu muy yem moom, waaye dèjà ba fa àggee réew mu toll ni Iran dafa toll defaram réewam, mun na fa guerre bi yegg dëgg dëgg tamit, xam nga, dafay mujj xaw a delluwaat ginnaaw tuuti. Waaye comme nii tamit bu guerre bi arrêté woon tamit moom Yàlla defal na ko sutura ba pare moom. Waaw, leen bëggoon ci moom amul. Amérique ñàkk na ci loo xamante ni bay laayu mi diini pour mu dabu jiwaat ko du gaaw noonu 100%. Waaw, maanaam sagam sa sàqiku na ci, bàyyi ko na ci, xam nga, loolu lépp am na ci. Waaye guerre bi moom pour l'instant nii moom du yàgg. Ñëpp xamoon na ni guerre bi déplacé wu, guerre bi du yàgg nii. Peut-être que ni Iran moom mi ngi doon génn guerre bi mën naa diire, di ci xupp Trump ni ko guerre bi mën naa diire. Dafay nekk ay communication yoo xamante ni daanaka pour tiital sa adversaire la rek, parce que Iran moom xam na ni Amérique bi mënut a guerre bu yàgg ci jamono ji ñu toll nii, mënuñu ko parce que ñoom atunuñ kii bi, maanaam atunuñ rythme bi dox, parce que Amérique moom fenn fu ne rotation di jógee ay menaces ci population bi fu ne. Fi mu doon Trump mii nga gis nii dafa nekk menace boo xamante ni bakkanam sax mi ngi ci xootu gerte ci wàllu boppam. Moom Trump mii ngay dégg nii mën na am na ay sources yu génn yu ndaw yoo xamante ni Trump mii sax mën na cee faatu.
Ah, en tout cas de États-Unis li ñuy gën a rëcc mooy liñ doon fale Donald Trump. Dof jël ku defee nii moom yaakaar naa mosuñu ko am moom. Te Donald Trump fi mu ne taneetu la ci guerre bi, dafa perte contrôle total, dafa perte contrôle total. Seen centre de commandement yi nekk ci golfe bi yëpp gars yi détruire nañ ko, amatuñ benn benn bët, radar yeeg yëpp yi doon gisee yëpp gars yi yàq nañ ko. Xam nga commandement dafa am solo parce que commandement moom mooy contrôler guerre bi yëpp. Fi nga toog ngay toog jàkkaarloog lépp, mais centre de commandement yooyu moom la gars yi jëkk a yàq. Léegi gars yi dañoo gumba, dañoo perte contrôle, dañoo perte contrôle total. Moo tax instant bi Donald Trump lim képp ku mën a wax pour nga dox diggam ak Iran ñu am cessez-le-feu, Mu génnaat ci guerre bi, loolu moo ko gënal. Ba pare dafa am pression bu mag fële ci États-Unis.
Waaye Israël moom xanaa amul ay barrage su ndox, barrage ndox yi am doole yooyu. Iran de bu dee ñu ci tunnel yi moom leen a bëggoon a rey, yomb na de, barrage yi lay dóor rek, ndox yi fekk leen roose leen ci biir ba tey kañoo la jëna. Non, am dénki tooñkatum réew baaxul, baaxul.
Waaw, man nag li may wax ci mbiru Israël boobu, dama jàpp rek lu olof daan wax. Olof da daan wax ne noon du màggat, noon du màggat, noon moom du màgget mukk. Maa jàpp ne même doomu Israël ñi nga xam ne liir bu juddu bees la, su màggee am noonu Iran lay nekk, am noonu Palestine lay nekk. Waaw, moo tax man dama naan man seen bombardement yi nañ la rey ñëpp, nañ la bombardé ñëpp, lépp loo xam ne ab yahood nga rek nañ la bombardé. Ndax yahood boo xoolee lii dafa yàgg, loo xam ne alxuraan tudd na ko, te mbir moo xam ne jamono su yonent ba léegi ñoom ñi ngi am pas-pas bi, te ñi nga xam ne ñu ngi noonu ak islam, te ba léegi loolu yàgg na ay junne at la, te ba tey ji nit manu wax ne ab yahood moom mën nay bëgg islam. Kon loolu la, dañ leen rey ñoom ñëpp, maatale leen mu jeex rek. Man de dem Iran bombardement yii.
Maaleykum wa rahmatulah. Waaye suñu info gars yi baax, maa ngi ziar ñëpp, ñu nekk pala bi yëpp, maa ngi di ziar. Macha Allah, di sàkk yéen ñaan, di leen ñaanal Yàlla dafa ñëw xewal, nangu suñu jaamu Yàlla, nangu suñu koor, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, ban xafida moom bu dee maanaam loolu moom mbégte la moo xaalis ne. Ah waaw, Yàlla na jooy ci kanam waay. Waaw, xam nga ne Israël, xam nga ne bu doon dee ci waat ci, xam nga ñu génne ko. Ana vidéo, ana vidéo yi, ana vidéo soog bi, bu deewoon ko ñu gën a vidéo soog. Waaw, maanaam di wax sax, maanaam di jàllale xibaar sax naan dem ban xafi daa dee ci accident voiture, loolu sax maanaam moom loolu moom ñi moom ñu ci ñëpp jégg rek. Waaw, moom kay kuy wax rek ne ban xafi daa dee rek, moom bari Iran yi ñoo ko rey. Bu dee woon ci soog de, bu dee woon, bu fekkee ne ci soog la dee, soog de voiture la dee, maanaam bu fekkee ne soog ci soog ci kaa la dee, woonu Yàlla kon ñu monté image wane ko adduna bépp. Waaw, Israël moom li dee duñ ko mos a wane. Waaw, yow ñaata soldat la américain yi dee ak Israël, te ba léegi mosoo dégg ñu wane ko, amul benn soldat bu ñu wane bu dee wala fu ne rey nañ fa nit, ay ñaar ak ñett rek ñu leen di wax, ñu lay nax seen bopp. Ku jaaxaan di saw moom ba pare doo tooy moom. Waaw, ku gis jant nag, ku nekk ci bëccëg nag ci gudd la ne. Israël ak Amérique foofu lañ toll. Waaw, dama daanu bu yàgg may fan Amérique du dara. Xanaa ñoon ñu demoon Amérique Yàlla moom, xanaa ñoom léegi nag maanaam waroon na noppi nag. Waaw, place bëgg Maodo xaw ma. Waaw, waa jooju noonu. Waaw, bëgg Maodo rek nga wooye xam xanaa bëgg Maodo xanaa rek léegi moom. Te Yàlla ji moom xanaa Amérique mi nga def Yàlla, yaakaar na Yàlla la moom, taxawaay Yàlla lay taxawal ci jàmm, lu ko neex def. Xanaa léegi war ngaa nangu nag, war ngaa nangu nag li Israël, li Iran am nag léegi, xanaa war nga koo nangu nag, war ngaa nangu ne Amérique du dara. Xanaa léegi war ngeen xam ne Amérique du dara, day nax nit ñi rek, politique bu day nax nit ñi rek. Waaye doole Yàlla rek ko am, doole Yàlla rek ko am.
Iran seen bombardement yi dañoo am yërmande, walaay dañoo am yërmande, ndax lu ñuy bàyyi foofu waruñu koy bàyyi dara. École ak hôpital ak lépp nañ leen bombardé ñoom ñëpp. Yowoot moom dee rek moo tax nga am jàmm. Ab yowoot moom dëkk ak moom dee rek moo tax moo nga am jàmm. Ah, yowoot baaxut.
Xam nga maanaam dañ doon njëkkante, bëgg njëkkantu ki Iran, bëgg leen njëkkantu moom ñoom ak Amérique, dañ ko bëggoon gaaw rek profito comme niñ rayee seen ponkal mi nii. Xame naa buñ ko jàpp nañ ne ma buñ ko rayee rek affaire daa waroon a jeex noonu rek. Gis nga Amérique intérêt la doon topp, xam nga bëtam fan la ko tegoon mooy si wàllu gaz bi ak pétrole beeg yooyu, ak tamit maanaam jéem a yilif Iran ba nga xamante ni maam ñoom luñ soxla dañuy dem jëli ko vite fait, du leen déranger, du leen far. Loolu nag Yàlla njuy leen, wan leen ne leen carrément man jullit yi laa àndal, te ñoom laay may doole, te ñoom laa koy jox. Te billahi wallahi wa taala, gis nga Amérique gii danañ deltu gannaaw wala ñoom ñëppay dee ba jeex, billahi.
Même Benyamin Netanyahu mii nii ngay dégg nii ay ressources yu ndaw yi génn xamante ni dee sax moom sax mën nañ koo faat. Ay rumeur yu génn la rek, ay rumeur yu génn la rek. Donc moom bu jekkee jekk ñu leen faat nañ ko rek, bu mu leen bette. Waaw, jekkee jekk ñu leen faat nañ ko rek moom bu mu leen bett. Waaw, waaye nag moom saa bii nii moom guerre dafa metti ci ñaari réew yëpp, ndax lim lay coûter dafay cher, day bari, day metti, looloo tax. Waaw.
Instant bi boo gisee guerre bi ñu naan arrêté, problème yi bëgg a dégénéré de, parce que Europe yi nga, Europe gi nga gis nii, seen cooway métti rek, waaye du mos a dikk naan dañuy sotle Amérique ci guerre yi. Mën na taxaw fii ak seen i làmmiñ ñu rëy di wax gisoo, parce que boo déggee France ak Angleterre ak yooyu di coow, ay Allemagne naan waaw guerre bi dugg na fii, dañoo war a dem jéem a xool lu ñu jàppale Amérique. Loolu message la yu ñuy lancé diggante Chine ak Russie ba xam lan mooy seen taxawaay ci guerre bi. Ñoom buñ ko waxee, man du ma déglu kii de, du ma déglu ñee de, man damay déglu Russie, Chine, seen kii, seen communiqué, parce que wax nañ ba sonn, wax na noo wax a wax wax ba bëgg a dugg naa ne déplacé ay nangam pour yóbbu. Ba léegi gisagoo benn déplacement boo xam ne def nañ ko pour jéem faa yóbbu, man gisaguma ko. Waaw, ñoom lu tax ñuy wax loolu, maanaam dañuy xool maanaam diggante Russie, Chine, maanaam lan mooy seen position ci guerre bi, ba xam bu ñu waxee li ñoom Chine lan la war a tontu wala Russie lan la war a tontu, ba xam tamit mooy loolu. Parce que barki de maa dégg naan Russie yóbbu na benn port avion boo xamante ni mi ngi foofu ci golfe bi. Chine moom yóbbu na benn bateau renseignement bu baax, parce que bi kii ne damay rey moom Al-Mujtaba, moom nee na ko moom loolu moom du fi amee moom, loolu moom du fi amee moom, daa def sama kett laay katale man, moo tax mu yóbbu benn bateau renseignement ba xam lu gaa yi seen na foofu moom daf koy capturer. Waaw. Iran moom Yàlla na ko Yàlla gën a dolli ndam rek, am na ndam waaye Yàlla na ko Yàlla gën a yokk ndam li ba ndam li gën a neex. Gëm naa nag dina am ay nucléaire, ndax am na ku génn ci ñoom nee na fi ak semaine bi dina am benn déclaration bu neex boo xamante ne dina neex ci waa Iran. Loolu bu mu amee ba pare xel yëpp dafa dem ci nii est-ce que duñ déclaré ni nucléaire am na. Man loolu moom mooy sama nouvelle bu neex man moo bëgg.
Man nag Trump moom, Trump nag man daf maa war man daf maa trahir, ndax jàppoon naa ne bu dikkoon sax, ndax jamono yooyu Joe Biden tamit ku tar la woon, ku tar la woon, ku tar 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 ci Palestine la woon. Ma yaakaaroon ne sax Trump discours yi mu daan tenir mooy di wane ne américains yi, peuple Amérique moo ko ñor. Yaakaaroon naa ne bu njëkkee du taal guerre bii nii. Mosuma yaakaar Trump dina taal guerre wala yaa si, ndax discours yi mu daan wax ñëpp dañoo yaakaaroon ne bu ñëwee dafay fay guerre si ne si àdduna bi, mais dafa dikk gën a doon nitu fitna. Waaw. Nag man wax dëgg Yàlla, man moom Trump moom wax dëgg Yàlla bokk naa si ñum trahir moom.
Man de yaakaar naa lii bu yàggee, lii yaakaar naa bu yàggee peuple bi dina génn, ndax maanaam su fekkee ne bombardement yi dafa gën a continuer di dugg Amérique di bañ, maanaam ñoom seen jëmmi bopp ñu amatuñ fi ñu làqu. Yàlla xam ne population bi day génn. Su ko defee buñ génnee nag, maanaam armée bi bu ànd ak ñoom moom sax Trump mooy di am bu gaaw moom. Waaw, ndax kenn dootu nangu ngay ñuy rey say doom nga toog di xoole. Na génnee doomam, na génnee doomam mu xeexi.
Waaw, kilifa gi, maa lay ziar. Waaw, ci loolu nga wax sax, benn jour loolu lañ doon débattre ci kii bi maag Mbodj, ne guerre bi dafa war a jeex parce que économie Iran dafa xaw a fragile trop quoi, surtout ci wàllu économie. Comme li nga wax, guerre moom arrangé wul kenn, waaye daal yahud yi moom loo ci mën dégg li baax na ci ñoom moom. Te bu cessez-le-feu di amit, Iran bu arrêté it, Hezbollah yi dinañ fexe cessez-le-feu am foofu, parce que it occidentaux yi moom duñ bàyyi Iran ak Hezbollah, duñ bàyyi Hezbollah ak Israël. Waaw, te bu boobaa benn front kese lay nekk te dañ koy sot ñoom, loolu mooy seen kii. Temps négociation bi, il faut Iran privilégier sanction yi, ñu daal di koy dindi. Sanction yi moom dañ ko war a dindi. Détroit mu di Hormuz bi nii, pour mu libérer ko, gars yi dañu war a dindi sanction yi. Instant bi moom avant dafa war a teg lu leer ci taabal ji, parce que sanction yi dafa yàgg. Le temps que jot na mu imposer ñu dindi sanction yi, ñu arrêté guerre bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Moustapha, nuyu nañ la, ziar la, di ziar waa groupe yëpp, di nuyu sëñ Boj. Waaw Moustapha, maa ngi lay ziar baax. Waa Hezbollah ndax defe woo ne waa Iran la? Est-ce que du armée Iran bi? Xam nga maa ngi dégg information ñu ne soldaaru américain ak israélien yi nekk kon Syrie, nga xam ne ñoom ñoo baare woon fi Iran daan jaarale armes yi pour mu dem Hezbollah. Maanaam bi guerre bi tàmbalee rek, Iran foofu la njëkk bombardé, tasaare base booba, ba am na ñu fa jàpp, am ñu fa rey ñu bëri ci militaire israélien ak américain yi nekkoon foofu. Après ci la Iran commencé di transporter waat armes yi di ko yóbbu Hezbollah. Waaye en même temps dama jàpp ne waa Iran seen bopp, même seen militaire, ñoom ñoo dem Ndax xeex bi ñuy xeex léegi nii moom tawarkal la, kawe na jot. Waaw, yaakaar naa ne daal ragal naa ne danañ dugg biir Israël de. Waaw Moustapha, ah ñoom de seen vidéo bi sax de daa mel ni daa bëri gan lool. Waa Israël, est-ce que génnuñu Israël? Fii ay chinois laa fi gis ak ay xaw ma ay Bangladesh la, xaw ma ay indien. Waaye daa mel ni pax mi moom bëriwul ay israélien moom tax, ndax dégg naa pax yi fu mu ne Irak, Iran, iranien dañ leen tàmbalee màbb fu nekk nii, mooy seen xunt yi ñu dugg nii. Waaw, Israël kay jarul dóor arme nucléaire sax, ndax seen Dimona googu fi seen nucléaire bi nekk moom, est-ce que Iran tàmbaliwu ko woon a laal sax barki démb? Netanyahu moom yaakaar naa ne faatu na moom depuis biñ bombardé bureau ba léegi. Netanyahu génnul te booba léegi, est-ce que léegi tey mu def semaine. Waaw, Netanyahu moom yaakaar naa ne moom faatu na fa yàlla, ak Ben Gvir faatu na.